عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
DSTV ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification. Loolu mooy tax vidéo bu dugal rek nga mën cee jot. Bu leen fàtte aimer, partager. Jaa ngeen jëf.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
Auzubillah, bismillah, inna waliyallah wa ma tawfiqi illa billah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit, mbokki taalibe, rawatina yéen ñi nga xam ne yéen a suivre seen mag bi di DSTV Touba, ñu leen nuyu baax a baax, di leen ziar, di jiital ci nuyoo beeg ziar bi Cheikh Mahamadou Mountakha, di ko ñaanal mu yàgg fi loolu ci wér. Te nag mel ne ñu ngi fii ci Porokhane, macha Allah. Bu ne Porokhane nag, xel yëpp dem ci soxna Maam Jaara Bousso. Seen télé bu mag bii di DSTV ñëw fii fas yéene ànd ak yéen màggal gi, incha Allahu rabbi. Lépp loo xam ne am na fi rek, incha Allah dana leen ko digtal. Macha Allah, ñu fas yéene jël suñu micro nag dégg ko mbokki taalibe yi nga xam ne màggal si naan, ba xam nan leen gisee màggal gi ak nan leen dundee màggal gi, macha Allah, ak ban yëgee leen am. Ñu jógee dëkk yi sori yi fasanti ko ñëw fii ci fi nga xam ne moo di Porokhane, dëkk bu sell bi, dëkk Maam Jaara Bousso, borom Porokhane, avec DSTV. Wéy leen di abonné. Waaw, comme ni ngeen ko waxee woon léegi rek, yéen a ngi en direct fii ci télé bu mag bi di DSTV Touba. Di leen wax ne bu leen fàtte abonné te ngeen laal ko notification bi. Loolu mooy tax vidéo bu dugal rek ngeen mën cee jot. Mel ne ñu ngi taxaw ak sëñ bi, sëñ Abdou Ndiaye, nekk sikkarkat, macha Allah, ñëpp ràññee ko ci réew mi ak bitim réew. Tubaarkalla, ñu bëgg a am moom waxtaan bu gàtt rek. Waaye sëñ bi, bala ngaa def dara rek, nga may ñu ci baatu sikkur la, baatu Yàlla bu tedd bi di sikkur la, ay tuuti rek, bu ko defee ñu mën koo barkeeloo, ubbee ko jotaay bi, incha Allah.
Jërëjëf. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Cheikh Ibra, la ilaha illallah. Lampu Faal Babul Muridina. Cheikh Ibra Faal genn góoro yabula. La ilaha illallah. Rabbana la ilaha illallah. La ilaha illallah. Muhammad Rasulullah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Muhammad Rasulullah. La ilaha illallah.
Macha Allah, ngeen dégg, macha Allah, sikkur la bu am solo boobu, Serigne Abdou Ndiaye, macha Allah, mu yëkkati baatu Yàlla bu neex boobu. Tubaarkàlla, Serigne Abdou, sikkar si am na solo. Waaye Serigne Abdou, macha Allah, yéen a ngi jóge fan ñëw teew fi ci Porokhane, fas yéene ànd ak mbokki taalibe yi màggal gi. Ban yëgee ngeen am bi ngeen ñëwee fii?
Waaw, ñu ngi lay fay sa nuyoo, di sant Serigne Touba Khadim Rasoul, waaye di sant soxna. Ñu ngi jógee Touba Mbacké, bàyyi ko ci dëkk bu ñuy wax Saam, ci benn gox. Yàlla dogal ñu ànd ak mbooloo mu takku, jëwriñ Serigne Bara Gueye bokk ca, soxna Maam Fati Diop, soxna Khady Dieng, ñoom ñëpp ñu ñëw di liggéeyal Serigne Touba fii ci soxna su tedd si. Fa lañ jógee ñëw ngir màggal si ci guddi gi. Am na ñoo xamante ni sax mësunoo teew Porokhane, tey bi tey jii àndaat na ñun ci daamari ñëw teew ci Porokhane.
Macha Allah, Sëñ Abdou, bi nga jógee Touba Sam, xam nga ne ak Touba Sam ak Porokhane sore na, waaye bi nga ñëwee, ban yëg-yëg nga am ci màggal gi, Sëñ Abdou?
Maanaam yëg-yëg bi ma am mooy képp benn jigéen bu mën a doon rek war ngaa mën a takkuwaat te liggéeyal Yàlla, liggéeyal sa borom kër, ndax kii 33 ans rek la dund, muy soxna Jaara. Gis def liggéey bu rëy bii, liggéey bu rëy bii bépp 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 moo tax lii xew. Kon ni nga xam ne ji képp kuy jigéen war ngaa góorgóorluwaat ci sa borom kër te déggal ko, xam ni kii ñu wuy si tey 33 at dong la dund, liggéey liggéey bu toll nii.
Macha Allah. Waa Sëñ Abdou, mel ne jamono jaxasoo na te it rawatina mbokk soxna yi nga xam ne bari na ñoo xam ne danañ màggal si bëri, waaye daanaka dara duñ ko fi jëlee. Te soxna si nekk koo xam ne ab royukaay la, muy Jaariyatullah, nga xam ne soxna yi war nañoo roy ci moom. Waaye dafa mel ne soxna yi njëkk ak yi léegi yi, dafa mel ne différence bari am na seen diggante, dafa mel ne.
Waaw, loolu am na, ndax doon naa ko wax démb ci guddi rek. Benn kilifa bu ma toogal mu ne ma: "Yow yaa ngi ci sëy yu njëkk ya." Waaye fi ne jamono nit ñi ñoo soppeeku, waaye jamono ji soppeekuwul.
Soppeekul, déedéet.
Jamono ji fa mu nekkoon démb ba tey ma nga fa. Ku liggéey liggéey bi mag ñi daan liggéey, liggéey bu jëf jooju dina ñëw ci sa jëmm ji, ndax Yàlla ma ko doon joxe mi ngi fi, jógu fi ba tey. Kon jigéen ñi nanu xam ne képp koo xamante ne yaa ngi sëy, takkal sa ndigg te laxasaayu, góor-góorlu boole sëy ak jaamu Yàlla. Boo ko defee rek, Yàlla ma daan mayee jóg fi dina la may tiraanga lim la war a may.
Macha Allah, tubaarkalla, sëñ Abdou Ndiaye, macha Allah, ci kàddu yu am solo yooyu. Yéen ñi nga xam ne yéenay bàyyi xel seen mag bi di DSTV, waaye yéen kàddu nga xam ne moom ngay soññee mbokki taal bi nga xam ne ñu jógee côté bu ne wala ci gox yi fasanti ko ñëw fii di amal ziar fii ci Porokhane, macha Allah, yéen kàddu yu soññee ngay yëkkati?
Waaw, kàddu yi soññee yi nii soññ muy sama mbokki góor ñi, mbokki jigéen ñi, mooy kuy dem ci béréb bu sell, da ngay sellal sa jëmm, sellal sa xol, laab ci côté bépp nag. Ndax nit bu saxoo tudd Yàlla wala mu saxoo jàng xasida, saxoo jàng alxuraan, xolam benn gàkk-gàkk warutu cee am. Ndax lii rek doy na sëkk firnde. Ndax ku tilim doo am lii. Nit bu ku tilim doo mas a am lii ci àddina.
Dëgg la.
Ndax bu dul wolof dañuy lu dul dëgg du yàgg. Waaye ku ne xam ne Porokhane min ñiy wax ak yow, ban ko dalee woote sax judduwul.
Ñeneen ak ñeneen. Kon xam ni dëgg rek moo lal lii. Kon képp koo xamante ni yaa ngi jóg ngir di ñëw ci liggéey mel nii, na nga jiital dëgg. Ndax rek loolu moo ci solo si.
Macha Allah.
Waaw.
Jërëjëf sëñ Abdou Ndiaye Zikrullah, macha Allah, ci kàddu yi am solo yooyu nga xam ne yal nañu Yàlla defal dégg ak topp. Macha Allah, seen mag bi di DSTV, ñu leen wax ne wéy leen di abonné rek, laal ko la si notification bi, loolu mooy tax vidéo mu dugg rek ngeen mën cee jot. Di leen jaajëfal bu baax a baax, ni leen ko fa seen ànd ak yéen ci màggalu Porokhane gi. Waaw, si kàddu gi sëñ Modou Dieng, caméra bi Baye Modou Lo, macha Allah, ci yeneen jotaay incha Allahu rabbi ci kanam, jaa ngeen jëf.
Jenn jigéen dootul mel ne Soxna Jaara.
Jenn jigéen dootul mel ne Soxna Jaara.
Maam Jaara. Jenn jigéen dootul mel ne Soxna Jaara.
Jenn jigéen dootul mel ne Soxna Jaara.
Maam Jaara, Soxna Jaara, Soxna Jaara.
Maam Jaara.
Jenn jigéen dootul mel ne Soxna Jaara.
Soxna Jaara,
Soxna Jaara.
Maam Jaara Buso.
Jenn jigéen Soxna Jaara.
dootul mel ni Maam Jaara, Soxna Jaara, Soxna Jaara.
Maam Jaara Buso.
Jenn jigéen dootul mel ne Soxna Jaara.
Soxna Jaara, Soxna Jaara.
Maam Jaara Buso dootul mel ni Maam Jaara, Soxna Jaara bu woote donga yéppay Dañ nga rab yi tey dóoru waaye kenn du ca gaañu.
Soxna Jaara. rakkaajo. Soxna Jaara, Soxna Jaara.
Maam Jaara Buso.
Jigéen dootul mel ni Soxna Jaara.
Maam Jaara.
Macha Allah, macha Allah, jërëjëf Serigne Abdou Ndiaye, macha Allah, loolu neex na, loolu mënut a ñàkk, macha Allah, jërëjëf, tubaarkàlla, ñi ngi jaajëfal gaa yi fi. Waaw, bisimilah. Waaw. Waaw, jërë ngeen, yaa ngi jógee fan sëñ bi?
Tambacounda.
Tambacounda.
Waaw.
Ah, nga jóge ba Tamba ñëw fii Porokhane.
Waaw.
Ban yëg-yëg nga am ci màggal gi, macha Allah, ba nga jógee Tamba ba fii?
Maanaam màggal gi, li tax ñu ñëw fii, dañu jógee Tambacounda. Ana suñu daayira. Lu mat 300 et nangam personnes ñëw nañ fii ngir siyaare Soxna Jaaratullaa Ummu Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Ñu ànd ak ñoo xam ne ñii, bu fekkee doon Soxna Jaar tey jii du ñu xam yoonu murit. Ndax Yàlla def na seen cosaan juddoowuñu ci. Duñu sax ay wolof. Ñu ànd ak ñoom. Waaye bis ni ko tey ñoom dañoo gëm lii nu gëm. Ndax Sëñ Tuubaa kat du leen kenn, lépp ñëpp, lu ne ku ne nga ca. Wootewul wolof, woowul séeréer, woowul jullit la woo. Moo tax ñu ànd ca ñoo xam ne dama bëgg ñi nga xam ne ña nga toog ca kër ya, xam ne seen mbokk ya ñu bàyyi Tambacounda dagg seeni paas dee làkkat yeneen xeet. La tax ñu dagg seeni paas bokk na ci lii ñuy wone fii ci Poroxaan.
Macha Allah.
Ndax Soxna Jaara mu fi liggéey, liggéey bu sell la fi doon liggéey. Bu ànd ak positif. Te comme man alxuraan la. Taw fanam gàttoon lool ci àdduna, tax 33 ans la fi dund, 33 at la def fii ci àdduna. Waaye bi fi laataa ñëw, danoo jaar ci soxna Mama Asta Waalo fee ca Naawel.
Naawel.
Siyaare fa, soog a ñëw siyaare fii ci Poroxaan. Ndax gis naa benn vidéo boo xam ne bii, sëñ bi dafa ne boo fiy ñëw, boo ko mënee, na nga jaar ca Maam Asta Waalo, Maam Asta mais ca Naawel, siyaare ko, soog a ñëw fii Soxna Jaara. Ndax Cheikh Ahmadou Bamba, liggéey bi mu liggéey, dafa am waajur woo xam ne maanaam moo ko liggéeyal noo, Yàlla faye ko noonu. Yéenay soxna Maam Jaara la ñuy wax ne maanaam mooy Cheikh Ahmadou Bamba. Liggéey ba mooy Maam Mor Jaara.
Macha Allah.
Kon nag kii tey ku fi ñëw, war ngaa yëg xaw a xeesal sa bopp. Waaye li tax li gën a am solo nag ci li tax ñu ñëw Poroxaan, du pour rek maanaam xumb xumb bi, du pour lekk yi, du pour café yi, du pour naan yi. Ñi ñu fi fekk si li ñu leen jox àdduna ñoo nu ko ëppalee. Li ñuy terale moo ëpp li ñu leen fi indi ci àdduna. Li ñu ni terale ñoom ñu dëkk fii ci ay muy Touba, muy Poroxaan, ñi ñu fiy fekk si, li ñu ñuy terale moo ëpp li ñu fi indi ci àddiya.
Macha Allah.
Tere ñu jox ne ju doole leen dimbal ci bu baax a baax. Waaye noonu dañ fa ñëw pour soppeeku su jikko. Kenn mënut a defandoo lépp, kenn mënu koo dab. Ndax avion la buy naaw ca kaw, waaye boo bëggee topp ci avion bi da ngay xam fii la jublu, nga jublu fa rek la. Maanaam kon doxinu di Maam Jaara sunu doxin noonu lay ma demee. Doxinu avion ak mbott muy tëb.
Macha Allah.
Noonu dong lay ma demee. Waaye na nga fexe ba boo ñëwee ren, boo ñibbee nga soppi ñaari jikko. Bu subaa déwénee bu si soppi ñaari jikko, bu yàggee da nga am ci ay jikkoom lu mat 10.
Macha Allah.
Te Soxna Jaaratu Laay nekk na koo xam ne ki benn jikkoom ci sellam li mu doon liggéey, kenn ku ci man benn dong dong dong, am nga àdduna, am nga yoomal xiyam.
Macha Allah.
Moo di maanaam jub ak sell ak yërmande ak dimbale ak fàttaliku bokk yi.
Macha Allah.
Te moom nekkoon na koo xam amoon jikko joo xam ne ji maanaam jikko doomu aadama lay, jikko doomu aadama dafa bu mere day jéem a faj. Cheikh Ahmadou Bamba nee na ci ay jàngaleem, boo meree sax ci àdduna, bul faj ba, bul wax ba mer, bul def, bul wax ba mu faju, bul def ba mu faju.
Macha Allah.
Ñu ko Mbàkke kon nu ñuy def? Ñu nangoo muñ ba Yàlla faya ba mu faju. Yàlla dina ko fajal ba pare fay la mu fay lu muy nga. Inna Allaha maa saabiriina, Yàlla ànd ak yow ci yoonu.
Macha Allah.
Kon wax ji dafa gàtt nag léegi. Waaw, kon ko yemale foofu rek.
Macha Allah, ndax waxtu wi xaw a gàtt te it, waaw, bisimilah. Waaw, waaw.
Asalaamaaleykum mbokk jullit yi. Man Tambacounda laa jógee ñëw fi. Mais li may ñaax nit ñi rek mooy lenn rek. Jullit bu nekk dafa war a gëm boromam, ragal boromam. Loolu rek mooy lépp.
Dëgg la.
Maam Borom Tuubaa li mu am nii, dafa nekk ci dëgg, teg ci tànkam ba am li mu am.
Macha Allah.
Kon nit ki dafa war a dëggu, gëm Yàlla. Léeg-léeg damay gis jullit boo xam ne mi ngi def loo xam ne man dama koy xool xam ne kii bu gëmoon Yàlla du ko def. Parce que bu la wóoree ne Yàlla mi la bind, dana la faat, dugal la ci pax, dekkalaat la, laaj la li nga def. Am na lu bëri loo xam ne doo ko def.
Dëgg la.
Nañu fexee jub. Nañu fexee jub. Jub mooy lépp ci nit.
Dëgg la.
Boo xasee ba jub, gëm sa borom, am nga lépp.
Macha Allah.
Waaye képp koo xam ne gëmoo sa borom, lu nekk mën nga cee dugg.
Dëgg la.
Lu nekk mën nga cee dugg.
Macha Allah.
Parce que gëmoo sa borom.
Macha Allah.
Maam Borom Tuubaa dafa liggéey. Yàlla fay ko, yonent fay ko. Kon dab ko dana dab ko sax munul.
Macha Allah, macha Allah, waaw, macha Allah, jërëjëf, tubaarkalla, sunu baay boobu jóge fii ba Tamba. Macha Allah, kàddu yi am na solo, waaye baay yow dina ci yëkkati rek, bu ko defee ñu njëkkanteeg waxtu yi, ndax dafa mel ne.
ربي بما يسراه الأذان قد فجاء بجاه أفضل من لله قد لجأ، عبد لرب كريم لا شريك له، وصدري اليوم نورا ساطعا ملأ. محمد صلوات الله في أبد عليه في حزبه كل بكلام.
Aousubillah, bismillah, inna waliyallah, wa ma tawfiqi illa billah. Asalaamaaleykum mbokk yi, comme ni leen ko waxee woon léegi rek, jóge nañ fële nga xam ne mooy barabu Soxna Jaara. Tey nag ñu ngi fii ci teen bi, macha Allah. Ak leen ngi gis mbokki taalibe yi, macha Allah, ñoom ñëpp ñu ngi dugg di ziare, di dugg ko génne, ngeen gis mbooloo mi, macha Allah. Fii fees na dell, tubaarkalla. Ñu bëgg jël suñu micro dik ko ñi nga xam ne ñoo amal ziar bi fii nii, ñoom it ñu wax seen xalaat ci màggal gi. Ak defe ni jàkkaarloo caméra bi, macha Allah. Fan nga jógee, noo tudd ak foo jógee?
Seynabou Ndiaye laa tudd.
Seynabou Ndiaye.
Waaw, maa ngi jógee Beyti Bakar.
Beyti Bakar fu mu nekk?
Mi ngi ci ginnaaw Tiwaawan.
Ginnaaw Tiwaawan.
Waaw.
Waaw, nga jóge ba Beyti, macha Allah, màggal si fi nga xam ne mooy Poroxaan. Bi nga ñëwee ban yëgee nga am, Maam Boy?
Bi ma ñëwee ba léegi, xanaa kontaan, neex, yëg ko nag bu baax a baax. Maam Jaaram jar na fecc ba damm, dox ba damm. Jaral na ko. Ndax Maam Jaara moo liggéey lii. Ñun jigéen ñëpp nag war nañoo xool ci Maam Jaara, taas ci barkeem. Yàlla na Yàlla taas ci barkeem. Barkeem Yàlla na ci am ba géeju. Lu mu am rek bëgg nañ ci. Yàlla na ko Yàlla.
Waaye Maam Boy, ndax mag ñu njëkk ya, jigéen soxna yu njëkk ya ak yu léegi yi, ak ndax seen diggante te it Maam Jaara ñu kenn ku xam ne, kenn ku ne xam ne royukaay la. Waaye suñu mbokk soxna ñu ci bëri daa ne bu ñëwee li leen tax a jug dëgg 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 dafa mel ne dañ koy wàcc ne ci leneen.
Dañuy bu ñu jógee fii, dañuy suppiwaat jikko yi, toogaat bu baax, jàpp si xool ci Maam Jaara mi nag, te xam ne jar na lu ne. Lu waaye nekkoon te jubul rek, na nga ca gis te xool ci Maam Jaara, jàpp ci Maam Jaara te xam moo ni jariñ fii, moo ni jariñ fa ñu jëm ëllëg, moo ni jariñ fii ëllëg, moo ni jariñ. Te Maam Jaara mi ku ci royul rek doo dara. Nan ci roy bu baax te jàpp ci te xam ne mooy roykaayu jigéen ñi.
Waaye yan kàddu dénkaane ngay sànni ñi nga xam, soxna yi nga xam ne ñoo jóge ci bërëb yi fasanti ko ñëw fii fas yéene amal ziar bi?
Xanaa di wax ci gune yi rek. Gune yi fekkewul root ma ak bojj ba ak taxan ma. Tey ñu yor ay bile ki gaz, nañu fas jom bu baax te roy ci Maam Jaara. Di julli, di ñaan, di ñaan ci barke Maam Jaara. Maam Jaara daal nun yaakaar nañ ko fi te yaakaar ko fan jëm ëllëg, Yàlla na wàllu.
Macha Allah. Jërëjëf yaay boy, macha Allah, maam boy wala sunu maam. Macha Allah, kàddu yi am na solo, kon ñi di jëlaat sunu micro rek daal di koy dékk ñeneen. Macha Allah, maam boy. Maam, na nga def? Da ngaa siyaar si woon. Moo tax mel ne am ñoo xam ñi mun écran, macha Allah. Waaye tubaarikàlla, ñu leen koy ànd ak yéen rek, incha Allah, seen mag bi di DSTV Touba fas yéene ànd ak yéen di leen defal reportage fii ci fi nga xam ne mooy teen bi. Ñoom ñëpp ñu ngi fii ñoom di siyaar. Mel ne salaamaaleykum. Ah, ñoom ñu ngi doon daa mel ne ñoom it ñemewul, waaye macha Allah rek, incha Allah rabbi da leen amaat yeneen mbokki taalibe yi, moo xam soxna yi wala ba tey it góor Yàlla yi.
Ñu ci mën a am rek, incha Allahu rabbi, ñu yëkkati ay kaddu jëmale ko ci nga xam ne mooy màggal gi.
Di sant Soxna Jaara Buso. Maa ngi sant Sëñ Touba, di sant Soxna Jaara Buso.
Macha Allah.
Waaw, ndax ñu
Mère, foo jógee ñëw fii ci Porokhane?
Man maa nga jógee Touba Loyeen.
Touba Loyeen?
Waaw.
Touba Loyeen fu mu ne?
Yor daayira Maam Jaara Buso.
Ah, daayira Maam Jaara.
Waaw, boori Bàq ya.
Ah, Loyeen di Bàq.
Waaw, Soxna Asu Njaay. Ajaratu Asu Njaay.
Ajaratu Asu Njaay.
Dem naa Màkka ba ñëw.
Ah, macha Allah, ajaratu, ziar na
la. Sant Yàlla sunu borom bu baax a baax a baax.
Tubaarikalla.
Di sant sama njaboot ak mu njabootu jullit yëpp nag. Waaw, yal na nu Yàlla defal jàmm ak xéewal. Sëñ Muntaxa Mbàkke yal na fi yàgg te wér.
Amiin.
Barke Sëñ Baara Mbàkke.
Waaye yaay booy, nga jógee ba Touba Loyeen ñëw fii ci Porokhane, bi nga ñëwee ban yëg-yëg nga am, yaay booy?
Bi ma ñëwee kay, yëg-yëg bi ma am dafa sedd sama xol.
Ndeysaan.
Lool ba ëpp nag. Waaw, di sant rek Sëñ Muntaxa Mbàkke mu yàgg fi te wér.
Amiin.
Di ñaan rek nu yàgg a ñëw Porokhane. Waaw.
Waaye Macha Allah.
Maam Jaara Buso.
Waaye yan kàddu yu soññee ngay yëkkati jëmee ko ci ndaw yi, rawatina suñu mbokk soxna yi nga xam ne ku ne xam ne ni Maam Jaara moom royukaay la, waaye dafa mel ne dund bi njëkk ak léegi dafa mel ne am na wuute lu bëree bëree bëri.
Dëgg la, dëgg la. Waaye dund bi, ñun soxna yi noo war a takku yaat. Maam Jaara Buso moom kenn mënu koo roy, waaye nag nu góorgóorlu, fas yéene rek di roy Maam Jaara Buso rek, di ko liggéeyal nag ba ban koy fekk. Ñeen ndaw yi itam nu fas yéene rek di leen ñaanal ngeen gudd fan te ànd ak wér gi yaram ba ngeen mën a liggéeyal seen baay yeeg seen waajur yi.
Amiin.
Mën a jëfal Sëñ Touba. Jërë ngeen jëf, yàlla na ngeen fi yàgg te wér.
Jërëjëf.
Yàlla nañ fi yàgg a dikk fekk leen fi.
Amiin.
Jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf. Comme ni leen ko waxee woon léegi rek, ñu ngi fi ci fi nga xam ne mooy teen bi. Macha Allah, ñu taxaw ak sunu waajur yi, ñoo ngi lay ziar baax sëñ bi, tur weeg foo jógee ba ñëw fi?
Abdou Diop.
Abdou Diop, jógee fan?
Touba.
Ah, sëñ Abdou Diop, nga jógee ba Touba ñëw fii, macha Allah, di siyaare ji fi nga xam ne mooy barabu Soxna Jaara Buso. Ñu nekk fii ci teen bi, nga gis mbokki soxna yi ñoom itam nga xam ne am nañ ci xirte lool, macha Allah. Waaw, yan kàddu yu soññee ngay yëkkati di ko jëmale ci ndaw ñi?
Asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakatuh. Bokk jullit yi, bokk taalibe yi, maa ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di leen di gërëm ci seen taxawaay. Taxawaay bi rafet na lool ci barke Soxna Jaara mi tax ñun ñëpp daje fi. Yal na leen Yàlla ak yonent bi Serigne Touba Mbacke, barke Soxna Jaara, fay seen jëf ak seen taxawaay. Sant jigéen ñi, seen taxawaay rafet na, góor ñi seen taxawaay rafet na. Ñu ngi leen di sant, di leen di gërëm, di leen di ñaanal, di ñaan, sàkku ci yéen ñaan. Di liggéey bi ngeen di liggéey, yal na leen Yàlla ak Serigne Touba gën a dooleel ci barke Cheikh Rafal.
Amiin.
Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf, kontaan nañ lool, suñu xol sedd na guy.
Jërëjëf mbokk yi, ba tey ñu ngi fi ànd ak seen télé bu mag bi di DSTV Touba, ci caméra Baye Modou Lo, ci kàddu gi sëñ Modou Dieng. Ñu ngi fi nag ci gis ngeen raas soxna yi, macha Allah, ñeme ñu bëgg a yëkkati ay kàddu jëmale ko ci màggal gi, macha Allah, def ay témoignages. Soxna si, ñoo ngi lay nuyu.
Ñu ngi leen di ziar.
Fan nga jógee ak na tudd?
Ñu ngi jógee Touba Bindu Mbàkke.
Mbàkke.
Waaw.
Nga jógee Touba ñëw màggal.
Waaw.
Bi nga ñëwee ban yëg-yëg nga am?
Kontaan rek ak mbégte mi rek.
Ah.
Waaw.
Añ nga?
Añagul moom.
Ah. Mën ta wax. Waaw, jërëjëf. Kon macha Allah, ñu ànd ak yéen rek ba tey. Ñu ngi fi ci Porokhane, macha Allah, dëkk bu tedd bi.
Fekk ay déwén yu bëree bëri.
Amin.
Soxna Jaara, yal na Yàlla yokk ay leeram.
Amin.
Ñu dund bay ñëwaat fii ci jàmm ak salaam, te lépp lu fi waay ñaan rek, Yàlla na nangu ci barke.
Mais yow foo jógee?
Man maa ngi jógee ba Pire, Pire Ndoye Bane.
Pire men?
Waaw, fa laa Ah, bëgg soxna si rek.
Ah, fa nga jógee sori na di. Ah, yow ba ban yëg nga am bi nga ñëwee?
Kontaan rek nag, kontaan rek.
Ah.
Waaw.
Ah, macha Allah, yéen kàddu yu soññee nga yëkkati jëmale ko ci ndaw ñi, rawatina gone yu jigéen ñi?
Xanaa gën a góorgóorlu rek, roy ci Soxna Jaara.
Ndeysaan.
Te xam ni Soxna Jaara kenn la woon.
Ndeysaan.
Moom rek am màggal.
Dëgg la.
Ñu jéem cee roy rek. Mel ni moom nag yombul, waaye dañuy roy rek. Yàlla baax na. Joxal ñu ci.
Macha Allah, jërëjëf, tubaarkàlla.
نفى إبليس في بحر ما ينبع.
DSTV ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification. Loolu mooy tax vidéo mu dugal rek nga mën cee jot. Bu leen fàtte aimer, partager. Jaa ngeen jëf.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.